Courant gi nga xamante ni jur na polémique gu rëy. Alors diggante Manar Sall ak kii di Birame Souleye Diop, kan moom mun a dalal xelu Sénégalais yi?
Waaw, jërëjëf soxna Asma Khadija, ma fay sama xarit Fofana. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, di ñaan jàmmu Sénégal, jàmm jot tasaaroo ci àdduna wërngal képp. Bon, Asma Khadija, xam nga waxi Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, démb dafa tasaaroo ci réseau yi. Ñi annoncé wàññi, ñi annoncé biral Sénégalais yi ne war bëgg nañu wàññi courant bi. Loolu de moom la ñuy ñaan Yàlla, parce que Sénégalais yi nañu sonnee, ñun seen bokk. Bon, ci jafe-jafe yu bëri jëm ci dund bi ak yooyu yëpp. Donc courant bi moom, ku ñu ko wàññil ñu jël. Mais xam nga, pour man affaire courant dafa doon loo xam ne c'est tellement technique que mais boo koy wax, waroo wax rek sànni, Asma Khadija. Xam nga, boo xoolee fan yi passé la moo doon coow. Ñu ne FMI li mu bëgg mooy ñu wàññi subvention yi. Subvention yi nga xam ne nii mooy koppar bi état bi di dugal pour courant bi, njëg bi jar li muy jar tey. Donc xam nga polémique bi am ni bu ñu moytuwul fi muy jeexee diggante FMI ak Sénégal mooy Sénégal wàññi subvention yi. Am na ministre secrétaire général du gouvernement bu ñu annoncé ne dina métti lool. Kon dina métti lool, mën nañ jàpp ne xëy na état bi dina wàññi ndimbal bi mu doon def. Kon donc mënuñu comprendre. Donc ci contexte boobu noonu lenn moo mën a am. Kon état bi xanaa mu yokk subvention yi peut-être pour wàññi courant bi, mais du loo xam ne nii xarañteefu Senelec la, xarañteefu ministère de l'énergie, maanaam li ñu jot a liggéey mooy permettre ñu mën a wàññi courant bi, Asma Khadija. Léegi man ma ko Birame Souleye Diop ak gouvernement bi ci courant bi, mënu ma ko gëm.
Lu tax?
Laaj ma lu tax mënu ma ko gëm.
Lu tax?
Ñoom seen document yi, seen données yi dafa bokkul, dafa wuute. Boo jëlee seen document vision 2050 boobu, ma ne la cécité 2050 parce que dafa lépp a lëndëm. À la page 65, ñoom nee nañ courant bi mi ngi jar 120 francs, mais même document boobu à la page 60 ñu estimé ko à 104 francs kilowatt heure bi. 104 francs day jafe mu mën a nekk, parce que 2015 déjà mi ngi doon nekk 108 francs. Boo continuer ci document bi ba tey, à la page 75, ñoom nee nañ la mën nañ ko yóbbu ba 60 francs en 2033, mais ñu demaat encore ne la 35 francs en 2030 50. Ba pare à la page 74 du même document ñu annoncé 74 francs en 2034. Donc
Mais c'est une évolution de la baisse des prix, non?
Non, ay confusion la. Neen la 104 francs ci document bi lay jar actuellement nii. Ba si yàgg ñu ne 120 francs. Birame Souleye Diop ne la 117 francs. Ñetti prix am nga ko déjà. Donc foog loolu ñu expliquer ñu ko, parce que loolu confusion la. Est-ce que comprendre li ma bëgg a wax? Gouvernement bi ñetti prix la annoncé.
Waaw.
Et boo xoolee chiffre yi muy wax fii dafay wàññi ak ñi may déglu ñoom après bu ñu jëlee seen temps, parce que c'est technique. Dinañ xam li wax bu baax. Léegi Asma Khadija, xam nga wax ji lan la? Effectivement gouvernement Macky Sall doon na wax affaire wàññi courant. Ma fàttali ne déjà nguuru Ablaye Wade, Karim Wade doon na wax da koy wàññi 50 % ci plan Takkal. Moo tax premier ministre des finances bu Macky Sall, Amadou Kane, bi mu ñëwee moom 70 francs la waxoon déjà. Kon donc xam nga tey sax li muy jar dafa cher par rapport ak ñoom li ñu projeté woon. Mais tout est tout compte fait, projection yëpp dafa wane woon ne gaz bi ñu am, parce que normalement dëkk bu am pétrole ak gaz, courant war na yomb. Léegi nag ñun xam nga ñaari mandu gaz lañu am, parce que ci gaz bi lañ ko yaakaar. Bi BP di exploité diggante frontière u Mauritanie ak Sénégal, mais boobu dañ koy génne réew mi. Am boo xam ne Macky Sall ne téye leen ma ko fii parce que ci laay yaakaar pour wàññi courant bi, mooy bu tudd Yaakaar Teranga, moom lañu yaakaar. Mais Yaakaar Teranga boobu exploité guñ ko, Asma Khadija, justement parce que BP dafa dem ba si yàgg mu retiré wu, Asma Khadija. Léegi ñiy wut keneen ku ko développé champ bi.
Ah oui.
Ba tey fi may wax ak yow nii ay wax kese la, te wax du feesal mbuus. Léegi même bu ñu amee ku ko développé, gis nga études yi rek. Études yi kese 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 ak wut financement yi, lu mu dee dee dina ma 3 ans. Donc nga war a ñëw convertir, parce que centrale Senelec yi fuel lay joxe. Léegi nga war ko convertir au gaz, lu mu dee dee construction yooyu mun na jël 2 ans. Donc lii Birame Souleye Diop wax boo amee ci mandat bi, xam nga dina jëfal, parce que moom dafa ne rek après des réformes structurelles. Mais nañu wax yenn réformes structurelles. Moo tax ma ne dafa wax sànni, na wax fan lay jaar pour wàññi courant bi, mais doo ko wax rek sànni, parce que daf ñuy fàttali Macky Sall en 2016 tëb na mu wàññi courant bi, ñëpp ne c'est irrationnel. Parce que dafa jëmoon élection législative 6 mois après en 2017. Gis nga bi élection yi jeexee rek, présidentielle bi rek, courant bi dafa yéegaat. Léegi lii tamit dañuy bañ moo xam mu doon loo xam ne ni dañ koy politiquer, parce que ba tey waxuñu fu ñuy jaar. Ma jeexalee ne réseau gazier du Sénégal mooy pipeline fi nga xam ne ni moom la ñuy transporter gaz bi. Mais Asma, loolu ba tey tabaxaguñ ko, te tabax yooyu tamit dina jël ay temps bu bëree bëri, ay ati ati at. Donc lii Birame Souleye Diop wax nii jaragul dóoree sa doom. Et ce gouvernement nous a habitués à des chiffres yoo xam ne dafay am déconnexion par rapport au réel. Sama xarit As Diagne, xam nga doon na ko def ci affaire agriculture bi actuellement nii. Donc ci domaine yi dem bëri bëri bëri, li ñuy wax daal seeni chiffres def leen ci ndànk, bu leen ko dóoree gum seen doom en attendant.
Aywa, mi ngi noonu ginnaaw. Merci d'éclairer notre lanterne, hein, par rapport à cela. Mais tout compte fait, peut-être si ay prévisions la ñu koy teg, parce que boo liiree seen référentiel 2000 Sénégal 2050 boobu la, dañ leen naan fii ak 3 ans wala fii ak 4 ans wala bon, comme ils se voient arriver jusqu'en 2050, peut-être c'est dans les prévisions. Moo tax la précision est de taille, wax sandi bi kese du doy. Mamadou Fofana, ñu ñëw ci ab l'adoption de la loi interprétative. Ancien CEMGA Mamadou Mansour Seck moom, il appelle à la prudence par rapport justement à cette loi votée.
Loi interprétative de, soxna si, man de la ma ca waxoon ba léegi daal ca laa ne dara din dañu fi de. La ma ca waxoon daal.
Waaw.
Daawat daawaat daawaati jéeg ak lépp daal. Daanaka fa ma nekk laa nekk daal. Ñoom ñoo la gën a xam ne lii moom saway ay mbirum caaxaan la. Lii ñu def nii, wax ji xam nga lan la. Moom mooy suñu njiitu réew mii nga xam ne keroog jàkkaarloo ak journaliste yi, am na ci lu bari loo xamante ne ni kat jàpp naa ne war nañ ko wax ci koo xamante ne nii kat dañoo yëkkati cër bu toll ni président de la République jox la ko. Am na ci lu bari loo xamante ne nii kat nit ñi ñu ngi koy séntu ci yow. Parce que man mënuma comprendre nga ne président de la République, yow la nga bëgg moom mooy ay DG yu am doole, ay ministre yu am doole, également premier ministre boo xam te ne nii bu am doole la. Ñu mën ko nangul, xaj na option am la, xaj na choix am la. Mais tamit ci kaw loolu, man de jàpp naa ne nit koy dooleel de day fekk ne kat mën naa ne tane na la. Mais bu ñu xoolee ñoom ñaar seen jaar-jaar ba yegg tey jii nii ci bopp réew mi, mais daanaka jaar-jaar la boo xam ne moo méngoo ci loo xamante ne nii kat ñii mun nañ wax ne kat jaar nañ foo xamante ne nii mbirum yorum réew kat dina mën a yomb ci ñoom. Mais da ngay gis ne ci acte ya ñuy teg lépp, muy président, muy premier ministre, da ngay gis ne daf ci am tâtonnement, da ngay gis ne ñàkk vision da cee am, da ngay gis ne ñàkk xam état da cee am, da ngay gis ne ñàkk xam doxalinu état da cee am. Donc loolu bu amee tey jii nii, ñun askan wi, mais dañ ciy am jiixi jaaxa, soxna si. Ba réew mi tàmbalee ba léegi, président bi la muy wax moom mooy sama premier ministre bii de la ma koy jox sax doyagul. Waaw, léegi bu fekkee la nga koy jox doyagul te réew ma boobaak léegi moom ba léegi nii kat jàpp nañ ne réew ma moom mooy doxal te la muy doxal kat ba léegi réew ma dafa gën a nërmeel. Waaw, léegi ñun fan nañ jëm?
Mais ils ont parlé de rupture, ndax du rupture bi mooy tax nërmeelu boobu ñu koy sentir pour le moment?
Mais non, mais non, mais attends, soxna si. Beneen bi tamit, man joytu gi mënuma ko comprendre. Yéen mënoo leen ba ngeen nekkee opposition, ñi fi nekkoon mënuñu, yéen a mën, bu ñu ñëwee dañuy changer yëf yi na mu gën a gaawee. Mais mënoo leen falu tamit un an après ngeen topp tamit kon ne di jooy tamit. Léegi ñun loolu laay laaj, léegi ñun askan wi après ñun tamit fan nañ jëm? Parce que guddi gu bët setegul nañ nekk. Man mënuma comprendre boobu ba léegi way Macky Sall daa yàq réew mi, ña fi nekkoon dañoo yàq réew mi. Mais ba ngeen nekk opposition, loolu xam ngeen ko yéen. Lii ñu wax tey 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 sénégalais yi démb ak bërki démb ñu di ko wax, cette vieille chanson là, ñoom chanté woon nañ ko démb ak bërki démb. Kon donc tey jii nii la ma gëm moom mooy comme ñoom wax nañ ne am nañ vision goo xam te ne nii buñ ñëwee dañuy transformer Sénégal, mais soxna si ci loolu nañ waroon dox. Beneen bi moom mooy déclaration boo xam te ne nii ci premier ministre de la justice laa ko jëmale. Mais bu président ne le peuple nañu exercer pression ci kaw ministre de la justice, waaw, mais léegi loolu lan lay teg? Peuple boobu mooy ñan? Fii ñan ñoo fi nekk fii teg fi pression ministre de la justice? Ah, kon léegi ñi ngi doog a comprendre ne tontu gi nga xam ne moom la ministre de la justice tontu, kon tontu bi yemul woon rek ci député yi kese. Cela veut dire que mi ngi wax na ne am na ay pression yu muy subir yoo xamante ne nii sa waay moom du nangu ñu teg ko. Mais Ousmane Diagne bu amee fulla ak fayda te lañ ko xamee yi, du nangu ay politique di ko teg ay pression tamit. Carrière am dafa nekk en jeu. Am na ci loo xam ne munoo def ay 38 ans wala 30 ans, plus de 30 ans ci magistrature, ay benn régime 5 ans, 10 ans ñëw nga bëgg la nga construire woon lépp sa waay Nga bëgg ko après, mais sa waay di décrédibiliser sa bopp, loolu kenn du ko nangu. Te it loolu mu wax tamit, loolu moom mooy dëgg, soxna si. Am na ci déclaration yoo xamante ne ni venant d'un président de la République, loolu man jàpp naa ne loolu waru ko wax moom président.